Ne wa daaniyatan mbir mu muy aji jege alayhim ci ñoom zilaaluha keri aljana ya. Wa zulilat jegeleef na ba tey xutuufuha meññatam ma, mooy kotiteef ma, taslilan ak jegel. Boo taxawee lekk, boo tëddee lekk, boo toogee lekk. Wa yu taafu def na wër alayhim ci ñoom bi anitin ciy ndab min fidati ñu bàyyi ko ci xaalis, wa akwaabin ak ay kopp, kopp yoo xam ne kaana nekk na xawaariran di ay weer, xawaariran weer laa wax, yoo xam ne min fidatin ci xaalis la bàyyi ko. Xaddaruha way wër ya nattale nañ ko ba mu tolloog ñañ koy jox taqdiran ak nattale. Su ko defee wis xam def na leen fiihaa ci aljana kaasan kaasu sàngara, kaana nekk na misaajuha njarga sanjabilan ci sanjabil. Sanjabil lan la? Mu ne ay nan sewnde la. Fiihaa nekk ci biir aljana, tusamma dañ koy melalee salsabil ba tey dafa neex a wann. Wayu taafu dana wër alayhim ci ñoom wil daanul ay xale mu xalladuuna yuñ béelal. Wa izaa raaytuhum boo gisee xale yooya xasibtahum da nga njortu leen lu an ñuy wurus mansuuran ba di bu ñu wisaare ngir taar ba. Wa izaa raayta boo gisee sama la nekk foofa ci aljana ci ay xéewal, wallahi raayta da nga gis naximan xewu wa mulkan ak nguur kabiran gu mag.